عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Njaay, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, macha Allah, di leen ziare ci weeru kooru sell wi. Tey ñoo ngi feggoog suñu jëriñ, suñu Abdou Khadir Fall, macha Allah, ak soxna May Fall, macha Allah. Tey ñu ñëwoon fi am benn ziar boo xamante ni ñoo ngi koy amal Serigne Bassirou Abdou Khadir, muy centre de formation informatique di créé Touba. Ñu war ko amal tey jii fii ci Touba ci Guédé. Tey ñu nekk ak jëriñ ji nga xamante ni mooy président bi nga xamante ni moo jiite élèves yi nga xamante ni ñoo nekk tey fii ci centre bi di def formation, macha Allah. Serigne Abdou Khadir, tey ñu jox la nga nuyoo, ziar mbokki taalibe yi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifatul am, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér kàttan, balim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu yàggale ko. Ñoo ngi koy ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di nuyu kilifa mboolem ñuy teewlu yëpp, di nuyu Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, moom mi nga xam ne li ñuy bëgg a amal nii ci moom la jëm, incha Allah. Di nuyu mboolem waa centre de recherche et d'essai bu Touba. Kon sëriñ bi, bu ko defee xam naa ñu yem ak yow foofu nuyoo bi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, sëriñ Abdou Khadir Fall, ci nuyoo yu am solo yooyu nga nuyoo. Soxna May Bousso Bousso Wale, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziare ci bis bu sell bi, yowmul jumaa mubaarak, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, fajug aajo, mbir mu jub. Ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp, di ziare mbokki soxna yi ak jëwriñ yi fi teew yëpp. Soxna May Njaay ci kàddu gi lay wuyoo.
Jërëjëf soxna May ci nuyoo yu am solo yooyu nga nuyoo, macha Allah. Ñu ngi ànd ak seen site Dieng Saala TV ak K2M TV, macha Allah, ci seen émission yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi ko defal. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, macha Allah. Kon ñoo gis sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir, suñ bëggoon a xam formation bi, nan la ko élèves yi dundee, njàng mi?
Nakay macha Allah, cheikh bi, centre bi centre la boo xam ne moo ngi nekk fii ci Touba Guédé Bousso, soriwut ak sëñ Bassirou Abdou Khadre. Moo di centre de recherche et d'essai de Touba, muy CREC. Centre la boo xam ne it état bi moo ko fi indi, muy ki jiite réew mi. Du ma ne Touba képp la am, waaye am na Touba, am na Bambey, am na Ndakaaru ak yeneen réew. Centre la boo xam ne it c'est gratuit, maanaam amul fay. Xam nga bu dee informatique moom, li bëri ci ñu koy jàng fii dañuy fay, waaye bu dee jëmmi centre bi moom amul fay. Waaye nag alalu état bi la, nga xam ne maanaam du Touba képp la am, waaye am na Touba, am na Bambey, am na Ndakaaru ak yeneen dëkk yoo xam ne ma nga fa, am na dañ fay jàng te it gratuit lay doon. Léegi nag jëmmi centre bi ci boppam nag dafay wutee ni muy doxee, ndax bu dee Bambey ya fa am matière ya fa am bokkul ak Touba. Waaye bu dee fii Touba nag moom am na ñetti matières yoo xam ne ñu ngi ko fiy jàngale, muy bureautique, maintenance ak infographie. En même temps yi dañuy defaale formation yu jëm ci wàllum saabu, muy savon ay eau de javel ak yu demee noonu, ngir maanaam jëmmi maire yi fi nekk ci dëkk bi di Touba xam nan lañ koy jëfandikoo ak nan lañ koy defaree. Nga xam ne maanaam yokkuteg Touba la, waaye yokkuteg Sénégal la. Waaw, yaakaar naa ne yàgg na fi lool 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 nag. Mën nañoo wax ne at mi la fi ñëw, waaye yàgg na fi lool lool lool, ndax bëri na nit ñoo xam ne tey ñu ngi leen di dégg fu nekk ci santé bi jaar nañ fi. Am na ci ñoo xam ne it ci wàllum informatique ñu ngi leen dégg fu nekk ci santé bi jaar nañ fi. Nga xam ne maanaam lu jiitu Moussa Diatta mi di fi nekk, am na ñu fi njëkkoon a nekk, nga xam ne ñooñu danaan tàggat ay ndaw it ci matière yi nga xam ne moom laa tudd sànq nii. Kon dëgg-dëgg santé bi importance la am ci réew mi, ci Sénégal, waaye ci ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba, seen am-am demeewul noonu, ndax lépp c'est gratuit. Waaw, bu fekkee nag li ñu fiy jàngale mooy li mu wax sànq, bureautique, maintenance, infographie. Nga xam ne maanaam boo noppee ci domaine yooyu, bu ca nekk yi dafay am attestation boo xam ne état bi it moo ko nangu. Maanaam du attestation bu ñu falsifié boo xam ne maanaam état bi nangu ko, waaye bépp état, bépp attestation bu ñu fi am bu nekk, boo ko déposé ngir mën a wat liggéey, mën nañ la ko bañ a bañal bu neexee Yàlla subhanahu wa taala. Kon donc loolu ci njariñal centre bi la bokk. Lii ñuy bëgg amal nag mu di ziar bi, dañ koo yàgg di amal, ndax sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké doom la ci sëñ Abdou Khadre, sët ci sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Centre bi it dañ ko tuddee centre de recherche et d'essai de Touba, Kër Soxna Roqeetu Bousso. Soxna Roqeya mooy yaay sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Sëñ Bass nag nekk nit koo xam ne dafa jàpp lool ci centre bi, ndax bëri na événement yi ñu fi amal yoo xam ne dafa yëkkati ci poosam daaj ko ci daaj ñu koy jox. Lu ci mel ne surtout journée dafa bi ñuy amal ak ziar yi ñu fi amal yëpp yëpp yëpp, moom dafay participer comme ni élèves yi di participer, dafay génne xaalis joxe, mel na comme kuy jàngee ci centre te fekk ne demeewul noonu. Loolu nag di loo xam ne daf ñu koo ji, daf ñu ko lebal, ñun nag ñu lott lool ci fay ko. Moo tax chaque at ñu amal benn ziar boo xam ne dañuy boole suñuy fukk ak suñuy ñaar dërëm daa dem yóbbul ko ko ngir wane ko mbégte li ñu am ci moom ak confiance ak njariñ li nga xam ne moo ñu koy defal. Loolu rek moom moo war ziar bi. Mu mel na it daaw amuluñ ko woon. Daaw li tax amuluñ ko woon mooy mbas mi fi nekkoon di coronavirus, ba nga xam ne sëñ bi dafa joxe woon ndigal daal ne nañ toog ba lépp jàll. Loolu waral amuluñ ko woon. Waaye ren nag bi Yàlla dogalee loolu nag lu bëri daal di wàññeeku, ci leen ne kon ziar ban daan amal nañ ko fas yéene amalaat incha Allah rabbi. Kon loolu moo wënd ziar bi.
Macha Allah, sëñ Abdou Khadir Diagne, comme ni mu ko leeralee noonu centre bi ci anam yi mu amee ak ni muy doxee ak sëñ Bassirou Abdou Khadir ni mu ci jàppee. Kon yaakaar naa seen ziar bi moom mu ngi mel ni comme xale élèves yi daal ñu am mbégte ak di delloo njukkal sëriñ Bassirou Abdou Khadir ci jàppale gi mu leen jàppale. Dégg naa gisee biir wax nga ni kon sëñ Bassirou Abdou Khadir bokk na ci ñi jàpp centre bi ba mu egsi fii. Est-ce que moom bokk na ci ñu ko fi indi wala moom centre bi dafay ñëw mu ànd ak yéen liggéey bi di leen doole?
Waaw, sëñ Bass, jëmmi sëñ Bass bopp ci boppam indi fi centre bi. Centre wax naa ko ci sama biir wax, nee naa état bi moo ko fi indi, waaye bokk na ci ñi nga xam ne jàpp naan fi ngir set ngir centre bi daal ñëw fii Touba. Ndax centre bi lu jiitu mu ñëw Touba dafa nekkoon Dakar, am na Dakar, am na it Bambey. Léegi nag boobu accès gul woon Touba, waaye nag jëmmi sëñ Bass bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon kaas ak di joxe seen kàddu ngir centre bi mën a am Touba. Ci demande yi mu doon def di ko def ci diggante moom état bi, ci la Yàlla dogal nag état bi daa ñu indi centre bi fii Touba. Nga xam ne mën naa ne moom bu noppi woon ak ñu mel ne moom bu noppi woon, xëy na mën nañoo fàtte waa Touba. Waaye nag yenn ñaxtu yu mu doon def ak yenn manifestation yi mu doon def ma waral mujj gi état bi bàyyi ñu xel ba indi ñu centre bi. Kon bokk na ci ñi waa centre bi ñëw fii nii. Léegi nag gannaaw bi centre bi ñëwaatee, moom teewul loxoom, dafa ànd ak ñun centre bi di ko dund ak ñun ci mboolem yi nga xam ne suñuy bëgg-bëgg la. Kon jàpp kon mën naa ne ci njariñal centre bi moom bokk na ci ñi ci jëf lu bëri gannaaw Yàlla subhanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci kàddu yu leeral yooyu, macha Allah. Yow mu mel ni kon dégg naa tamit ngeen centre bi am na ñetti matières yoo leen jàng, li ci mel ni bureautique ak maintenance ak infographie. Maanaam yéen li ngeen jàng ban dafa am durant wala amul durant, te matières yooyu da ngeen koy jàngandoo wala matière bu ne dafa am étape par étape?
Waaw, dafa am étape par étape. Maanaam centre bi boo dikkee da ngay def li ñu tudd inscription. Boo defee inscription, c'est gratuit, c'est pas payé. Donc boo defee inscription, dañ lay jox délai ne la date sangam ci ngay ñëw nga jàng. Xam nga centre dafa bëri élève, te donc mu ñoo def ku ñëw rek ñu bind la, ndax day Yàlla daa def ne doomu aadama lu fees ci bëtam rek mu yombal ko. Fi nii jumaay Tuubaa ji nii dafa fees suñuy bët, moo tax mën nañu toog atub Yàlla duñ fa dem. Da nga gis ay tubaab yoo xam ne dañuy bàyyi ko bitim réew ñëw ba jumaay Tuubaa ngir ziyaara delluwaat. Donc loolu moo tax nit lu fees ci bëtam rek dafa yomb ci moom mu yombal ko. Loolu tax nag ci jëmmi centre bi ñu teg ay yoon yoo xam ne moo fi am. Muy boo dikkee da ngay def inscription. Boo inscrire ba noppi, ñu ne délai sàngam ci ngay commencé. Délai sàngam boobu boo dikkee, bu fekkee mës nga def informatique, dañ lay laaj ban informatique nga mës a def. Bu fekkee bureautique nga def, ñu daal di ciy testé. Bu fekkee yow mën nga, ñu yóbbu la maintenance. Bu fekkee nag defoon nga bureautique, mais bi nga dikkee dañoo gis ne yow des nga, da ngay defaat bureautique. Ndax amoon na fi, am na ñoo xam ne defoon nañ bureautique daan fay. Biñ dikkee, biñ leen testé, Mourtada Lo mi fi nekkoon ak Moussa Diatta ak Moussa Bousso, ñu leen nuyu à passage. Biñ leen testé xool leen, dañoo gis ne ñii dañoo xaw a des. Ñu ne leen faaw kon da ngeen reprendre. Ndax li tax mooy dafa am ci jëmmi Touba ñoom dañuy jàngale informatique, nga di leen fay lu mat sëkk, waaye duñ la jàngal lan la woo jàngal. Mën na la tee ci benn leçon rek, benn leçon boo xam ne masalan tey par exemple ni bu dee bureautique nga xam ne maanaam traitement de texte rek, nga xam ne mën nga ko def ci digg même pas une semaine, mën nga jàng traitement de texte yëpp, effet yi ci am ak yooyu yëpp. Mën na la cee téye 3 mois yow ci traitement de texte. Am saa boo dikkee dañ la jox feuille bi di la traité loo, di la traité loo, di yàq sa temps. Donc loolu nag boo ko defee ba fay sa xaalis ba 3 mois yi jeex, nga jàpp ne yow am nga xam-xam. Boo dikkee fii buñ la testé nga xaw a des, da ngay reprendre bureautique. Donc fii li ngay njëkk a def mooy bureautique. 3 mois lay durer. Boo defee 3 mois yi bureautique ba noppi, dañ lay def li ñuy tuddee benn évaluation. Mooy day li nga jàngoon dañ la koy tegal, posé la ci ay questions nga répondre. Bu noppee aji jiit ji muy Moussa Diatta daa di audit li nga def, xool la nga ca am ca lu baax ak la nga ca am ca lu bon. Bu fekkee la nga am ca lu baax moo fawxa la nga am ca lu bon, yow mën nga jàll yow. Bu fekkee ne la nga am moo gën a tuuti, da ngay daal taxawaat ci bureautique. Boo bàyyikoo ci bureautique 3 mois yooyu, da ngay jàll ci maintenance, mooy wàllum machine yi, nees la ñuy jëfandikoo machine ak ya ci aju. Léegi maintenance boobu noonu moom it 3 mois lay durer.
Moom itamit fii dañ ko fi jàngale. Léegi nag moom boo defee 3 weer yooyu noonu, évaluation dafay dikkaat, ñu évaluer la, boo jàllee nga dem infographie. Infographie mooy wàllum montage yi ak yi ci aju. Du jar may xuus ci domaine yooyu noonu. Infographie it 3 mois lay durer. Léegi nag soo defee 3 mois yooyu noonu, ñu def évaluation, boo jàllee ñoo xam ne it kon ñetti matières yi fi am yëpp jàll nga. Léegi nag bu boobaa nag moom nit ki nag ci moom lay des. Su ko neexee mu am engagement am di ñëw ci centre bi, mën na amaat yeneen yu gën a kawe. Ndax li tax mooy fii day am ñoo xam ne dañuy jàng bureautique, maintenant infographie ba noppi di waxtaan ak monsieur Diatta, ñu jël leen orienté leen ci yeneen centre yoo xam ne du nekk fii Touba. Am na fi, am na ñoo xam ne it ba tey fii leen génne, ñi ngi jàngale, te loolu lépp dañoo noppi ba noppi toppaat centre bañ koo bàyyi. Waaye bu fekkee da ngaa jàng ba noppi rek yow fàtte centre bi, am na ci yoo xam ne doo ko mën a am. Ndax yaakaar naa du jaa may wax man, waaye ñu si bëri fii jàng nañ ci ba léegi ñu ngi jàngale. Ndax Murtada loolu moom, Murtada loolu may moom ma tudd fi la daan jàngale, waaye dafa daan jàngee en même temps, ndax dañ daan bokk ak moom fii di daan jàng, te teew da daan jàngale. Mais gis ngeen ne lu bëri am na ko ci, te ñu bëri fii jàngal na leen. Kon loolu ci biir centre bi la nekk, muy maintenance, infographie, bureautique, yooyu yëpp dañ ko fi jàngale comme ci méthode yooyu ma waxee, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Diagne. Mu ngi mel ni comme effet yooyu nga xamante ni am na ci biir centre bi. Yow jàng nga fi centre bi ba jeexal. Waaw, yéen élèves yi, nan ngeen di dundee njàng mi ak seen monsieur yi nga xamante ne ñooy jàngal, ak par rapport événement yi am ci biir njàng mi? Ndax 3 mois la mbir mi duré, seen cours su amee ci biir événement am ci, nan ngeen di dundee cours yi ak njàng mi?
Waaw, centre bi nag dëgg la ci nasaraan lay dox, waaye dañ ko adapté ak doxalinu murit, maanaam muy jiitalu nasaraan bi ba bàyyi murit gi, jiitalu murit gi ba bàyyi nasaraan gi. Dañoo boole lépp, ndax dañoo gëm ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam daf ñoo tëjalul benn bunt, tëjalul benn bunt. Sëriñ Tuubaa waxoon ne na ngeen jàng arab dong, waxoon ne na ngeen jàng alxuraan kepp, waxoon ne na ngeen bu leen jàng nasaraan, ndax kan naawi wal awadi wal bayaani wal luxatul arabi wal mahaani la wax. Kon yemul ci benn domaine dong dong dong. Looloo tax centre bi doxalinam dañ ko adapté ak doxalinu murit, muy maanaam bépp événement murit bu dikk, nga xam ne événement bii nii mënee su koo jàng, wala dañoo jàpp ne événement bii murit da cee war participer, dañuy joxe feet daal ne bés boobu kenn du jàng. Loolu it du lu ñuy wax, waaye lu ñu dund la. Moo xam muy màggalu Kazu Rajab, màggalu Tuuba, màggalu Daarul Muxti wala yu demee noonu. Bu fekkee màggal gi màggalu murit la, nga xam ne màggal gi moom murit dañ cee war participer baax a baax, dañuy joxe feet daan ne dem leen. Waaye nag bu ñu joxee feet ba noppi, aji jàngale ji dana xool moom feet googu mu joxe woon nan lay def ba reprendre ko diggante moom ak élèves yi, mais du ko bàyyi mu jàll. Donc noonu la ñuy dundee ak événement yi. Suñu diggante ak jàngalekat yi nag ak rafetal bu moo ci am. Xam nga élève ak jàngalkat bi moom day parfois faaw mu mel ne policier ak chauffeur ci kaw tali bi. Waaye teewul it ñi ngi jéem a rafetal, di jéem a xool ni ndax parfois élève bi xas jàngalkat bi, parfois jàngalkat bi mer élève bi. Waaye yooyu yëpp dañuy jàpp ne maanaam xam-xam rek moom moo ko waral, ndax xam-xam day loo xam ne boo ko bëggee faw da ngay sonn, faw it da ngay jëf lu metti. Waaye ni ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ngir rafetal suñu diggante ak ñoom, di ñaan Yàlla fayal ñu leen te defal ñu li ñu bëgg ci bàkk Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir, macha Allah, ñu ngi lay kontaane ci question yooyu ak réponse yu am solo yooyu. Soxna May, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Kii mooy nga xam soxna May moo jiite soxna yi ci centre bi. Soxna May, yow suñ la bëggoon a laaj maanaam centre bi, yéen soxna yi nan ngeen koy dundee njàng mi ak liggéeyu kër gi?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziyaare waat yéen ñëpp, di ziyaare suñu formateur yi, ñu ko mel ni monsieur Diatta, Seydina Ousmane ak ku ci mel ni Mourtala Lo. Di jaajëfal suñu kilifa gi Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal tawféex, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex, ndax gis nañ ni mu jàppee ci centre bi. Centre bi dafa am ci ay raisons yu bari yoo xamante ne bii am na fii même, mais ñaari kii centre yi dañoo différencier. Li ñu am différence mooy centre bii nii dañuy jàngal ndaw yi, yar leen, te ñu ngi fiy jàngalee matière yu mel ni kii bureautique, maintenance ak infographie. Ñu ngi ciy jàngale waat tamit lu mel ni ay defar comme ni ñuy defaree ay saabu, ay jus, ay yu demee noonu, di ko jàngal soxna yi. Ñun soxna yi moom, macha Allah, centre bi jariñ nañu daal, jariñ nañu, loolu lañ ci mën a wax. Te wax dëgg Yàlla jàngal nañ ñu, yar nañ ñu daal. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal ndax jàpp na ci centre bi bu baax. Moo taxoon bis bi tey jii ñu jàpp ko, daal di dajale li ñu am, suñu 10 ak suñuy 5, jënd ci lu ñu am, fas yéene kaa jébbal. Donte lii nii lot na sax ci jébbal ko ko, waaye Ñu def suñ kéemtulaay kàttan rek, ndax àddiyee moom du ndaw.
Soxna May, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah, di kontaan ci question yooyu. Maanaam dañoo gis centre bi, suñu xoolee ni soxna yi ñoo ci gën a fawxa góor ñi. Léegi yéen, njàng mi ak liggéeyu kër gi, est-ce que yéen a ngi boole njàng mi ak liggéeyu kër gi? Yéen a ngi koy boole ak formation bi ak liggéeyu kër gi, est-ce que mën naa ànd?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant sëriñ bu wér, ndax parfois ñu ñëw fii, ku nekk même bokkuñu ba heure bi ñuy ñëw, ndax tey mën ngaa ñëw fii, boo fi amee cours tey, bu ëllëgee doo fi amaal cours, te mën ngaa am chaque jour. Nekkul ne chaque jour nga mën a def ci liggéeyu kër gi, ndax tey da ngay ñëw jàng, bu ëllëgee nga mën naa am jour bi nga ñëw jàng tey defoo liggéeyu kër gi, mais ëllëg doo jàng si, mën naa am nga nekk si liggéeyu kër gi. Comme xam nga noonu la demee, tey boo ñëwee jàng doo am liggéey, subaa nga dem sa kër ga nekk si liggéeyu kër gi. Noonu lañ koy dundee, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax ci kàddu yooyu mu jotal. Kon ñi ngi ànd ak site bi internet yi Dieng Saala TV ak KM2 K2M TV, K2M TV, macha Allah, di ay site yu wóor, macha Allah, di jàllale information yu leer. Soxna si, ñu gis ni xéewal yi yéen soxna yi yéen a ko fàgg ji woon, ngeen bëgg koo terale kilifa ko sell gi muy Serigne Bassirou Abdou Khader, di ko delloo njukkal ci jàppale gi mu jàppale centre bi ak jàppale gi mu jàppale ndaw ñi ci seen njàng ba seen formation réussir. Bu ñu bëggoon a xam xéewal yi yan façon xéewal la ak xéewal gi nu fa demee noonu.
Waaw, xéewal yi moom mi ngi nii rek, macha Allah, gis ngeen fa nii dañoo dajale li ñu am rek, ndax sëriñ bi dafa wax ne tuubaali abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw bil hadiyaat. Ñu dajale lii ba fexe ba am lii suñu àddiyee ba koyut sëriñ bi, te xam ne àddiyee du ndaw, donte bariwut bari na, waaye en tout cas suñu ñàkk la rek, ndax dajale nañ ko ba am ko, fas yéene amoon lii nga xam ne méngoo na ak bëgg-bëgg sëriñ bi. Lu ci mel ni ay ñoom seen yu baax yi ci biir yëpp, yéen a ngi koy gis, ñoom seen suukar ak tàndarma yi yëpp, fas yéene koo jébbal sëriñ bi, di ko wax ne am nañ mbégte ak contentement bu baax ci lim ñu defal ak nim ñu jàppale ci centre bi ak nim ñu taxawoo. Di ko ñaanal li mu naal, Yàlla na Yàlla def mu eggale ko ci toolu maam Cheikhul Khadim ak Sëriñ
Kon jërëjëf mbokki talibé yi, mbokki internet yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen jaajëfal ci seen teewlu bi ngeen teewlu émission bi nga xamante ni waa centre Kéré Touba ñoo ko amoon bëgg a ziare gi Serigne Bassirou Abdou Khader le 15 avril 2022 fii ci Touba Guédé. Ñu ngi ziar bu baax waa Dieng Saala TV, macha Allah, di leen kontaane ak 2M TV, macha Allah, ci seen taxawaay ci liggéey bu rafet bi, ñu ngi leen kontaane. Kon loolu mooy préparation bi. Après incha Allah ñu dem publicité, bu ñu fi jógee ñu dem ci Serigne Bassirou Abdou Khader def ziar bi ba déwén ak jàmm, incha Allah.
Place boo xam ne nii ñu ne kan la, ñu ne Dieng Saala Lam Toora, ñu ne waaw waaw, ah fu mu nekk, ñu ne mi ngi nekk fii nga xam ne moo di Tilibes. Bu dee casque mi ngi fi, bu dee lan chargeur mi ngi fi, bu dee téléphone mbaru téléphone mi ngi fi, waaw leneen la leneen, bu dee ventilateur mi ngi fi, original baa ngoo moo ne ko ñëw bëgg naa lii ak lan MP yi jër 3000 ak yi jër 5000 ak lan ak commande télé, man ko ñëw bëgg naa lii de Dieng Saala Lam Toora, waaw waaw, ak i lan ñu ne ah xam nga ko muy lan ronos yi door a door yu bees ak i lan kaabul, man ko ñëw ak loolu dong mën ma déedéet ak i carte mémoire ak i lan ak i piste, man ko Dieng Saala billaay walaay xamal ne ñëpp laay fi indi, xamal ne Dieng Saala lépp lu mu woote gëm naa ko te xam naa ko te xam naa Dieng Saala rek ay bagaasam dafay yomb. Kon gars yi ñëw leen ci Dieng Saala Lam Toora.
Waaw, bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Ñoo ngi leen di ziare mbokk internet yi, di ziare mbokki jullit yi, mbokki talibé yi. Ñu ngi ànd ak seen Dieng Saala TV, site bi nga xamante ni moom mujjee juddu njëkk a siiw, ànd ak tamit K2M TV, macha Allah, ci seen émission ziar bi nga xamante ni waa Santé Kéré Touba ñoo ngi koy amal. Ñoo ngi fegg suñuy jëwrin, macha Allah, ñi nga xamante ni ay élèves lañ fii ci centre bi nga xamante ni formation informatique la ñuy def. Bisimilah, kon soxna si ñu way la nga nuyoo. Soxna si, noo tudd ak foo dëkk?
Astu Mbay laa tudd, maa ngi dëkk Yoon Daaru Rahman.
Yoon Daaru Rahman.
Waaw.
Yow ci centre bi ngay jàngee?
Waaw, fi lay jàngee. Waaw.
Yow ban formation ngay def?
Formation bureautique. Waaw.
Bureautique ci nga nekk?
Waaw.
Waaw, njàng mi nan nga koy dundee ak seen liggéeyu kër ak say waajur, est-ce que bàyyi nañ leen ci njàng mi ngay jàng si?
Waaw, suñu samay waajur bàyyi nañ ma, ndax bàyyi ma moo tax may jóge suñu kër.
Wax di ko waxee.
May jóge suñu kër di ñëw ba fii di jàng si. Ñoom ñu ànd ci ak man. Wax dëgg Yàlla, di ma fayal, di ma jox may paas, di lekk di naan. Ndax xëy na buñ ma wonoon beneen kanam wala ñu tere ma tamit, duma jaar ci centre bi. Mais ma leen ciy sant bu baax, di leen gërëm. Di ñëw di jàng si, ñu may bàyyi may bàyyi tey kër ga di ñëw fii ndax sàkku xam-xam ngir sama njariñu ëllëg. Centre bi nag macha Allah, yàgguma fee ñëw, mais gis naa fi ay jàngale yu dal sama xel.
Waaw, kon daal njàng mi daal yaa ngi gis ay résultats.
Ndax yàgguma fi, mais li ma fi jot a gis dal na sama xel te am naa ci njort bu rafet.
Noo nan ngay dundee ak monsieur yi lay jàngal ba amu ay retard du am ci yow, ñu lay indi yenn jafe-jafe wala loolu amu ci?
Non, ah, gisaguma ko fi boobu.
Ah, yow retard goo ci centre bi?
Non.
Macha Allah, soxna si, ci laaj question yooyu, macha Allah, am na solo lool. Ñu fekkee suñu jëwriñ ji, jëwriñ, ñu bàyyi la nga nuyoo, tur bi ak foo dëkk.
Asalaamaaleykum. Donc maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Man maa ngi tudd Jibika, nekk ab jàngalekat dans une école privée ici à Touba. Centre bi nag, Yàlla dogal ma yàggoon ko sax xam, waaye jamono ji la Yàlla dogal ma dugg ci, ndax indi woon naa fi sax sama benn collègue boo xam ne def na fi, yaakaar naa ne lu mo 3 mois. Léegi nag ci jamono yi laa ne man tee naa décider rek ab as tuuti temps bu ma yor, man tamit ma dal di ci bokk. Bon, li may wax ci samay bokk jeunesse bi mooy nañ fexe di dugg ci genre centre yi, parce que c'est des centres publics yoo xamante ne nii boo ci duggee da nga ciy jàng-jàng bu wóor te wér, boo xam ne tamit yemut foofu, da nga ciy am sa diplôme boo xam ne ëllëg boo ci génnee, société publique aussi que privé boo mun a dem, boo ko présenté rek mun nañ la ko jël ci lu amul jafe-jafe. Moo gën ngeen toppalu yomb dem ci ay sociétés yoo xam ne privé la. Am na ci sax ñenn ñi ñoo xam ne état sax xameewu leen parce que amuñu autorisation état. Bu loolu wéyee, maa ngi nuyu ak di sant kii di Serigne Bass Abdou Khadre, nga xam ne kilifa bu mag la ci dëkk bi, waaye nag ci Sénégal gi yëpp. Bien vrai que man xaw ma ko sax nii, waaye yàgg naa ko suivre, yàgg naa aussi déglu ay waxam, yàgg naa aussi suivre ay action yi muy def ci réew mi, rawatina ci Touba. Di ko ñaanal fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko Yàlla eggal foofu, Yàlla na ko Yàlla yàggal fii, ndaxte kilifa yi mel ni moom buñ baree ci Sénégal rek, mun nañu wax ne suñu réew mi dafay jaar foofu naat.
Wallaahi dana avancé.
Waaw, donc su ko defee maa ngi yemale foofu wax gi rek, daal di jox beneen mbokku jullit.
Waaw, jëwriñ ji, macha Allah, yow da ngaa ñëw ci centre bi, da ngaa ñëw pour jàng si wala da ngaa ñëw pour jàngale si?
Bien, man no centre bi damaa ñëw pour jàng.
Pour jàng.
Waaw, parce que informatique moom, man jàng naa sax bay enseigner, waaye informatique doonut woon sama domaine. Te njàng moom du wees, xam-xam du doy. Tax na ba ne ma ne naa fi ñëw dal di yokk sama xam-xam ci wàllu machine, parce que jamono ji toll nañ jamono boo xam ne tey boo xamul informatique, xamoo la langue anglaise qui est une langue internationale, presque tu es écarté du monde intellectuel, et que tout un jeune doit refuser d'être écarté du monde intellectuel, parce que c'est le monde actuel qui le demande, qui demande l'informatique ou bien la langue anglaise qui représente la langue du marketing international. Donc damaa ñëw fii pour jàng.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, kon mu ñëw moom pour jàng, pour doole xam-xam. Kon ngeen déggandoo ko noonu, mu mel ni kon xam-xam moom du doy, loo ci jàng doy. Soxna si, macha Allah, ñu ngi feggoo ko suñu yaay booy. Soxna si, ñu ngi lay ziar, tur bi ak foo dëkk?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yi ñu fi tey yëpp ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Man nag maa ngi tudd Soxna Daba Sall, dëkk Touba Madiana 5.
Waaw, Soxna Daba Sall, ñu ngi lay ziar bu baax. Maanaam yow da ngaa ñëw ci centre bi di jàng formation wala da ngaa ñëw ci ziar bi?
Man nag ci centre bi laa nekk, dama fee nekk fi nii di def formation. Mais tamit yàgguñu fi, mais tamit dañoo ñu waxoon dem pour ñu ñëw ci ziar bi, moo ñu taxoon ñu ñëwoon fii nii ci ziar bi. Wax dëgg Yàlla yàgguñu fi, mais tamit gis nañ fi loo xam te ne tamit dal na suñu xel trop ci wàllum ay jàngin ak maanaam explication ak tamit temps bi. Ma ak tamit pour les absents ak yooyu noonu yëpp duñ ko fi gis ak genre yooyu noonu. Moo tax daal doy na suñu xel daal, moo tax moo ñu fi tax a ñëw daal, doy na suñu xel.
Macha Allah, yow ci promo ban promo nga bokk?
Ñun nag moom wax dëgg dañ fi door a door. Moo tax yu baree bari xawuñu koo miinagoon ci wàllum explication yu njëkk yi rek lan nekk.
Te leen invité ci ziar bi.
Waaw, dañ fee ñëw wàcc.
Ci ziar bi, macha Allah, gis nga la élèves yi def, dal na sa xel wala loo gis yow ci ziar bi lii ñu ko gën a doxalee?
Waa, li élèves yi dal def nag moom dal na suñu xel trop. Maanaam ci commencement bi dal gi mu dal suñu xel moo ñu tax ñu gën cee am ak maanaam bëgg-bëgg ak yëg-yëg ci respecté wàllum mbiri informatique bi.
Macha Allah, jërëjëf soxna si ci kàddu yi am solo yooyu nga amal. Ñu ngi feggal tamit suñu benn jëwrin, macha Allah, jëwrin gi ku baax ki, ñu ngi lay ziar bu baax, tur bi ak foo dëkk?
Bon, ñu ngi leen di delloo ziar bu wér.
Man maa ngi tudd Moustapha Touré, dëkk fii rek Darou Khoudoss. Voilà, ma dikkoon fii nii ci centre bi pour bi ma ko déggee aussi, dégg ne dañ fiy jàngale li nga xam ne moom mooy informatique. Fekk doon naa ko def Mbàkke, benn école mooy état school. Léegi bi ma déggee ne fii aussi ñu ngi fiy joxe ay cours informatique, ma xam ne xam-xam moom loo si am du doy aussi, foo ko mën a yokkee rek nga dem fa. Si laa dikk fii di aussi. Bien vrai que tàmbaleeguma, tey jii mooy deuxième fois sax ma ñëw fi, mais ni ma fekkee affaire yi ak gars yi nga xam ne ñu ma fi jiitu comme monsieur Ka et tout, liñ ma expliqué aussi dalal na sama xel que ne ci bis yi di ñëw, incha Allah, dinaa sama xam-xam ci wàllu informatique dina gën a yokk.
Yow ba nga ñëw, leer nañ la ne centre bi dafa am ñetti matières yi muy jàngale, muy bureautique ak maintenance ak infographie. Yow bi nga ñëwee tey ji, maanaam ci ban matière moo la gën a intéressé ci ñëw jàng ci centre bi? Ak bi nga ñëwee fekk élèves yi dajale xéwal gu mel nii, bëgg koo siyaare ji Sëriñ Bass Abdou Khadre, nga tombé ci, ban mbégte nga ci am?
Bon, pour matière yi nga xam ne moom lañ fiy jàngale, muy bureautique ak maintenance ak infographie, j'espère que ñett yëpp soxal na ma, parce que boo xoolee dafa toppante. Boo defee bureautique aussi, bureautique nga def, boo defee maintenance aussi, maintenance nga def. Donc plus yoo def rek, peut-être day nekk surplus ci yow, da lay jariñ. Bu la neexee nga def bureautique kese nga yam si, bu la neexee aussi nga def trois yi. Mais man li ma fas yéene, bu fekkoon damay def, mooy def trois yi, parce que xale laa aussi, am naa temps pour def ko, j'espère. Donc tey jii nii moom def trois yi aussi moom laay conseillé ñi nga xam ne moom ñoom laa fekk aussi, ñoom tamit moom ñoom moom lañ may conseillé aussi. Tey li ma fekk xale yi def ko aussi day wane ne rek jeunesse Touba, muy man di ñoom, tey jii fi ñu nekkoon démb nekkuñu fa tey. Tey jii on a une jeunesse consciente boo xam ne tey ëllëg mën nañ ñoo xaar ci grande instance yi nga xam ne fa la ñuy jëlee décision yu réew mi. Parce que tey jii, comme ni ko monsieur Ka waxee, dafa am ñett yoo xam ne soo ko mënul moom te écarté du monde intellectuel. Mooy boo mënta la wax lii di làkk anglais, wala nga mën informatique, wala nga mën a conduire même, te écarté du monde intellectuel. Et que ça moom c'est pas sûr. Donc comme ni ko je peux prêter même l'expression de Cheikh Anta Diop pour dire: formons-nous en technologie jusqu'aux dents. Oui.
Macha Allah, jëriñ ñu ngi am mbégte bu baax ñu ànd ak seen site Dieng Saala TV, macha Allah, ak DM TV, macha Allah, muy ay site yu wóor, macha Allah. Ñii la kontaanee ci ziar bi nga xam ne amoon nañu ko tey fii ci Touba ci Guédé, macha Allah, jërë ngeen jëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما.